Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyihil karim. Aduna moo mën a nax ndaw, nax na jópp ku xam ña dooni buur ak i baa dooloote sax anañu. Aduna moo mën a nax ndaw, nax na jópp ku xam ña dooni buur ak i baa dooloote sax anañu. Ña daa dawal seeni fas tey jàppi jaam ak a mëf, di jaayi jaam ak a jiital, moo ku xam anañu. Ku xam ña daa xëy di wër njar fukk ak ña fi daa xëy bis tojub dëkk ñuy jooyoo ka daw anañu. Ku xam ña daa tëggi junjung woote ñépp di ñëw, ak gaaya daa xeebi baa dooloo ka xas anañu. Moo jaaña mbooloo ya daa wër gàddu seeni fital di sang kay sang tey jii nag ku xam anañu. Moo jaaña daa dox di wëndeeluy xaree ka wasal akay bañaaroo ka dàkku nit ku xam anañu. Ña daa reyu nit a kay reyloo ka jekki ca kaw di xulli ay gët a kay xoolee ka bew anañu. Ña daa reyantee ka woo aw nit ñu xëy ni tirim di diglu seeni ndigal ñooñee ku xam anañu. Ña daa warantee ka bojjantey gubar di xuloo di naana kay màndi moo ñooñee ku xam anañu. Mooy Yàlla moo bon ku koy def ak mu jëm du rafet. Mboolem ña daa def lu baaxul kenn xamul anañu. Ña dooni buur ak i baa dooloo ngi bokk ni mes ci suusi gaa yi rëyoon ak gaa yi sew anañu. Tuubal te sant te wut jaajëf fa Yàlla bu wér, bul bokk mukk ci ñeene faa ku xam anañu. Tuubal te sant te wut jaajëf fa Yàlla bu wér, bul bokk mukk ci ñeene faa ku xam anañu. Walxiyaasu billahi wala xawla wala quwwata illa billahi alhalil asim. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayka.